Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek wàllum justice. Jëruñ bi ñu ko dénk di Ousmane Diagne daal dinay sàkku rek ñu daal di gën a indi ay leeral ci délivrance mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Di kàddu kii di Ousmane Diagne, moom ci jëmi boppam rek dafa daal di bëgg ci ab résultat boo xamante ne rek moom mooy tukkee ci mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Mu ñeel nag circulaire yi nga xamante ne rek niki 8 novembre 2024 la woon, ñu ci bëri nag ñu placé woon leen sous mandat de dépôt. Yëf yi nag ñu daal di koy jébbal procureur généraux ci wetu cour d'appel ak procureur de la République ci wetu tribunaux grande instance ak ay délégué procureur ci wetu tribunaux instance. Moom jëwriñ bu ñu denk wàllum justice nag ma ngay sàkku rek ñu daal di gën a indi ay leeral ci délivrance mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Bu ñu sukkandikoo ci document yi nga xamante ne date woon na niki di septembre 2024 foofu ca maison d'arrêt bu Rebeuss, nga xamante ne rek jot na am lu toll ci 3257 détenus yoo xamante ne rek capacité accueil bi nag ci 1800 pensionnaires képp rek la daal di toll ci datu nag 16 octobre pensionnaires yi. Waaye nag ci datu 16 octobre 2024 dat nañu nemmeeku effectif détenu yoo xamante ne rek ña nga ca maison d'arrêt bu correction bu Thiès nag, mu nekk 1223 détenus yoo xamante ne rek dépassé nañ 591 détenus yi nga xamante ne rek moom la war a accueillir. Ci mbir mu nu mel nag, jëruñ bu ñu denk wàllum justice dafa daal di gis ne rek kaso yi fees bi nga xamante ne rek daat nay fees, am na ci ñoo xamante ne rek faw ñu daal di càmbaraat bu baax nag seeni casier judiciaire. Bu ko defee rek ñu mun a am changement politique boo xamante ne rek dinañu ko def ci mbiru pénal yi nga xamante ne rek ñaareel nag ñu ci bari dañuy def ay recours ñeel mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy def. Waaye nag jamono ji daal nee na jafe na lool pour ñu confirmer nag exigence légale yi nga xamante ne rek daat nay am, moo xam muy standard internationaux yi ba ci terme bonne conduite yi nga xamante ne rek moom la ñuy faral di tëjee nit yi. Moom mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllum justice ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di maye nag ay liberté provisoire ci nit yi nga xamante ne rek ñu leen di toppee ci wàllum justice. Nekk na ay jëf yoo xamante ne rek naam sax taxul koo grave, ndaxte nag am na ci ñoo xamante ne rek ñu ngi leen denc ci anam bu jaarul yoon. Am na ci ñoo xamante ne rek ci embarquement clandestin lañ leen jàppee. Am na ci ñoo xamante ne rek sàcc bu yemambaay lañ leen jàppee. Am na ci tamit ñeneen ñoo xamante ne rek ñoom ci seen jëmmi bopp nag ñii di seen plaignant ñoo leen fa yóbbu. Mu nekk ay infraction yoo xamante ne rek même bu fekkee ne rek pertinent lañ, mérite leen ñu daal di leen wàññi bu baax nag, ndax taux bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci kaso yi dafa daal di jéggi dayoo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngeen mun a am.